Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen yéen ñi safoo site internet bi di Net Bi TV. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy doo rek ginnaaw lajj gi nga xamante ne kii di Amadou Ba daal dina koy lajj ci élection présidentielle yi ñu doon amal ni ki 24 ci weeru mars. Kii di Farba Ngom nag daal dinay génn rek félicité nag président bu yees bi di Bassirou Diomaye Faye. Moom président bi di moom député bi Farba Ngom nag ma ngay rassuré bu baax militant yi, ne na nag bu ñu ragal, bu ñu tiit, ndax moom ci jëmmi boppam mi ngi ci jàmm bu baax. Bu fekkee ne rek am na ay militants yu ñëw doon ko sest nag, xam naa ne rek dañoo am ak njàqare ci moom, waaye nag mu ngi di jaajëfal bu baax nag, ne na daal mu ngi di rassuré que nag mi ngi ci jëm moom ci jëmmi boppam mi ngi ci jàmm bu baax, dara jotu ko, dara yëngalu ko. Jamono ji nag mi ngi am jàmm bu baax. Ba tey rek la mu daal di xam ne moo dina xanaa ñàkk nelaw rek moom moo ko daal di jàpp ba nekki démb, waaye nag nekki 5 heures du matin ci guddi gi rek, guddik dimanche jàpp altine, ginnaaw bu mu defee calcul nag ci procès yi nga xamante ne rek moom moo ci procès verbaux yi nga xamante ne rek moom moo jógee ko nag ci gox yi fasantiku yi, bu ci mel ni Agnam, Oréfondé ak Jabia Dabia ci lañ ak yeneen dëkk yi, ci la daal di rek duggaat ci biir néegam, daal di jàpp nag julli laata moo tëdd, daal di sant Yàlla bu baax nag. Moom ci jëmmi boppam nag la mu daal di xamle, kenn ku ci nekk de xam nga li ci gagné élection, te nag élection présidentielle moom boo ko takk yeneen élection yi. Di déclaration bi nga xam ne kii di Farba Ngom daal dina koy wax. Ba tey moom député bi nag nee na daal ma ngay am mbégte lool ci anam bi nga xamante ne rek la élection yi jaare yoon, ndax nag def nañ ko ci jàmm ak salaam, amul kenn ku ci ñàkk bakkanam, gisuñ ci lenn loo xamante ne rek lu luus la, ndax altine ba mu jotee Sénégalais ci seen jëmmi bopp rek ñëpp a dem dem liggéeyi. Mbir mu nu mel nag nee na ma ngi cay sant Yàlla bu baax, waaye nag jamono ji nee na amul lenn lu ñuy ragal ak jàq wala ñu koy tiit, ndax ñun nag gis nañ ne rek organisation élection yi daal dinay jaar yoon. Seen candidat bi di Amadou Ba génn na félicité nag nouveau président sortant, nouveau président bi di Bassirou Diomaye Faye, te mbir mu nu mel nag la Macky Sall daal di def. Kon nag yoon la ñoom ñoon ci seen jëmmi bopp ñu daal di génn rek félicité ko. Bu ñu ko deful daal gorewuñu, ndax nag jot na rek ñu daal di xam ne moom moo jël raw gàddu gi. Ba tey rek moom nag la mu daal di xam ne bu ñu toogee rek félicité wuñu ko wala ñu ignorer victoire am rek, dafay mel ni rek ñoom nag duñu gor. Naam ñoom ci seen jëmmi bopp rek yor nañ nguur gi niki 12 at. Kon nag war nañoo am mat bu toll ni rek génn nag félicité bu baax kii di Bassirou Diomaye Faye, di ko ñaanal jàmm nag ci carrière bi nga xamante ne rek daal dina koy am. Ba tey moom maire bu Agnam nag ma ngay daal di yokk nag, nee na amul benn problème, nelaw na bu baax niki démb nag la commencé waat nelaw, ndax jamono ji amul lenn loo xamante ne rek mu ngi koy ragal wala sax mu ngi koy tiit. Di kaddu kii di Farba Ngom, du ñàkk rek dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci teewlu bi, bu leen fàtte abonné, bës cloche de notification ngir amaat yeneen i xibaar.
Mbokk yi, on s'est beaucoup battu pour un projet. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal. Te projet boobu mooy sauver le Sénégal.